Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internet yi, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal ak leen balak, di leen wax ni ñu ngi fii tey ci Thiès. Thiès bu ñu fi ñëwee, dañ fi seet si benn association bu naan REIT. Waaye tey dañu ñëw fii nga xam ne mooy kër président bi di Khadim Olam. Moom la ñëw dalal ko, waxtaan ak moom tuuti ci élevage, dugg nag ci li nga xam ne moom la ñuy waajal. Khadim, ñu leen nuyu.
Maa lay fay, Cissé. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa élevage. Leen nuyu, di leen ziar, di leen baal wax, di leen baal ci weer bi, di wax Yàlla nañ Yàlla nangul suñu ñaan, di leen dalal fii ci Thiès pour ñuy waxtaanee suñu événement bi di suñu foire bi.
Waaw, ñu ngi fi gis depuis événement Tabaski ba.
Waaw, opération bi, waaw.
Waaw, ci opération bi, waaw. Mais Khadim, fii mooy ban bergerie?
Bergerie du Kayor.
Bergerie du Kayor.
Bergerie du Kayor oui.
Bergerie du Kayor moom mooy?
Fusion la entre bergerie Papi Dieye ak bergerie Oryx bu Khadim Fall. Waaw, moom lañ tuddee léegi bergerie du Kayor.
Ok, ça veut dire ñaari bergerie la woon daal.
Ñaari bergerie la woon, léegi ñu boole ko def ko benn bergerie.
Yëpp ci Thiès la nekkoon?
Lépp, ñaar yëpp Thiès la nekkoon, waaw.
D'accord, kañ lañ fusion bi am?
Ñu ngi fusionné woon mars 2019, 2020.
Mars 2020.
Am nañ un an ren.
Ah d'accord. Mais xam naa ni bon, tey bergerie bi gën ñoo yëkkati, dañ gis naa fi daal benn maal, xam naa ni moom defe naa moom mooy kan?
Mooy Jackpot.
Jackpot.
Jackpot, waaw.
Jackpot, loolu la foofu mu jógee ak lan la fi?
Waaw, moom niñ ko jëndoon ci fusion bi daaw lañ ko recruté woon à Rufisque. Waaw, muy doomu Maysa Wade, kii sëtu Maysa Wade ak Gelawaar.
Ok, d'accord, mu nekk ci liggéey bi quoi.
Waaw, moom muy mooy gérer liggéey bi.
Mais yow Khadim Olam, yaay kan ak mooy boo ñu présenté sa bopp ak?
Khadim Fall benn ndongo la rek bu nekk fii di élever Thiès. Nekk benn président benn association bu ñuy wax REIT.
Depuis kañ nga nekk ci affaire élevage yooyu?
Yàgg naa, depuis 2006 ba léegi maa ngi ci élevage bi ah.
Ah bon, ci laadum quoi.
Waaw, laadum 2007, 2008.
2008, mais avant boobu yaa ngi woon ci?
Maa ngi woon ci yeneen xar yi quoi, xaru tabaski, affaire yooyu, ay opération tabaski ak yooyu.
Ok, mais ñi ngi dëgmal benn mbir boo xam defe naa ni après état d'urgence bi fi amoon. Lu ma ni après Covid, parce que Covid bi jeexagul. Mais ginnaaw état d'urgence bi fi amoon, defe naa ni REIT moo fi njëkk a taxawal foire.
Waaw, loolu lañ bëgg a def.
Loolu ngeen bëgg a def.
Waaw, loolu lañ fas yéene def quoi, voilà, parce que Covid bi moo ñu téye woon ba mënuñu woon def. Waaw, mais bu ñu demee ba dernier moment, à 6 jours de l' événement, ñu defaat mesures yi, tegaat état d'urgence ak yooyu, ñu mujj repoussé waat ko.
Ok, ngeen repoussé waat, ngeen ñëw indiwaat ko la kañ?
Le 17 ba le 24 mai.
Le 17 ba le 24.
Ba le 24 mai, juste après Korité. Voilà, bu ñu waree rek 4 jours après.
Après lan mooy fan ngeen jëm? Parce que gëj nañ dem foire depuis presque ñaata, un an et quelque.
Waaw, ñun.
Non, Sénégal kay laa wax ci affaire de foire gëj na am. Ngeen war ko ubbi. Lan mooy perspective, fan ngeen, lan ngeen bëgg a def?
Waaw, nan boo bëggee dégg dégg moom, namm nañ foire. Namm nañ foire trop, parce que comme ni ma ko waxee rek, bëgg nañ innover, indi leneen, waaw, pour relancer waat élevage bi. Parce que benn instant xawoon na taxaw. Te foire yi bokk na ci li nga xam ne moom mooy jëmal foire.
Mooy génne.
Mooy génne xii, parce que des fois gars yi nga dégg nit ñi critiquer association yi, non, foire rek la ñuy def, foire la ñuy def, mais foire mooy permettre nit ñi mën a dugg ci biir association yi.
Waaw, ça c'est vrai.
Waaw, parce que événement foire bu amee nga permettre nit ñi dinañ mën a ñëw, di nga am yeneen nit ñu bees. Engouement boobu noonu, événement boobu ngay créer day permettre beneen kii, beneen envol.
Beneen envol.
Voilà.
Fan ngeen koy defee exactement?
Yoon nag dañuy toxu, parce que ñu ngi ko doon defee HLM, mais bi yoon ñu ngi koy defee fële, promenade des Thiessois. Voilà.
Li tax ngeen changé site bi?
Waaw, bëgg innover rek, comme foofu gis nañ ni événement yi gën a mag ci Thiès fa lañ koy defee, te foire bi dafa nekk événement bi nga xam ne moo gën a mag ci événement yi am Thiès. Moo tax bi yoon yóbbu ko foofu. Voilà, pour jëmmal bis bi.
Tey mën nañ xam ci est-ce que estimé ngeen ñaata box ngeen war a def ak lan ak lan moo fa ñëw, lan lan ngeen fa préparé?
Pour l'instant moom dañ arrêté nañu ci 240 box la ñu arrêté, waaw.
Par rapport ak daaw, ñaata ngeen ne ko bi ngeen mujjee def?
Waaw, bi ñu mujjee def moo ëppoon boobu, 265 box la woon.
Mais bii ngeen ko wàññi.
Mais bii dañ ko wàññi, parce que site bi permettre ñu am yenn nombre de box yi.
Ok, léegi bon, tey exemple foire bi, lan lañ fay seen? Xar rek lañ fay seen wala lan ak lan?
Am lépp. Voilà, dina am lépp, nañ xar, ginaar, lépp lu mala boo xam ne nit bëgg na ko, bëgg nañ ko fa indi. Waaw, exposé ko fa.
Lan moo kan mooy parrain bi?
Waa, ren suñu ancien président bi lañu parrainé affaire bi, mooy docteur Papa Ali Diallo. Moom lañ def ren suñu parrain.
Moom mooy seen parrain.
Suñu parrain.
Loolu rafet na. Moom Thiès dëkk quoi.
Il est de Thiès, moom mooy membre fondateur, bokk na ci membre fondateur association bi.
Waaw, mën nañ ni sax ci ñi ko créé ci la bokk. Te presque bi ñu ko créé ba léegi moom mooy yor na association presque 13 ans.
Ah bon?
Waaw, daaw jéeg lay door a bàyyi. Ñun ñu jël, bi ñu jëlee tamit ñu gis ni leen rek lañ mën a def pour delloo ko njukkal mooy tuddee ko événement bi, moo tax ñu dugg tuddee.
Tey REIT boo ko doon ci yéen ci ñaata membre?
Waa, ba dernier décompte bi nag ñu ngi woon ci presque ay 400 et quelques membres ah.
Ah bon?
Waaw.
Mais yëpp biir Thiès lañ nekk?
Ñëpp biir Thiès lañ ne. Non, am na ñeneen mais bariwuñu. Am na Dakar, Mbour, Tivaouane. Am na sous région bi comme ay Mauritanie, Gambie, Mali, am nañ fay membre. Waaw, mais bariwuñu quoi.
Mais Ok, mais membre yooyu ñi nga xam ne ñu ngi ci sous région bi, est-ce que ñoom jox ngeen leen ay box pour ñu indi ñoom?
Ñoom kii nañu, jënd nañ ay box, dañuy ñëw waa.
Ñu wane li ñu am ñoom it quoi.
Ñoom it ñëw wane li ñu am waa.
Ok, kon instant bi foire bi taxaw na, tey ñu ngi jëm ci tabaski après foire. War ngeen a indi tey loo xam ni ci biir foire bi peut-être benn waxtaan boo xam ni wala benn idée boo xam ni REIT war na koo indi pour ñu jëm ko tabaski, est-ce que préparé ngeen?
Waaw, ñun xam nga tabaski bi xaaruñu foire bi.
Ok.
Ñun moom tabaski chaque année association bi day def opération tabaski. Waaw.
Ok.
Dinañ ko promouvoir là encore foofu ci biir foire bi, gën cee waxtaan éleveurs yi, gën leen cee ñaax pour ñu dugg ci, parce que opération tabaski tamit élève laadum bi neex na, mais bee tamit am na xaalis. Opération tabaski am na xaalis.
Waaw, mais moom Waaw, mais moom tàng-tàng la parce que moom et puis tabaski sax xar sax bu ñu ko xëy sax tabaski tax.
Waaw, xara tabaski tax mais ñii moom duñ leen tabaski quoi.
Waaw, man seetlu naa loolu moom yaakaar naa loolu moom jaaxal na ma quoi, loolu moom jaaxal. Mais instant bi nag bon, lan mooy fan la liggéey bi toll? Est-ce que ñu jógee ci Covid rek dem ci foire, naka la demee, metti na wala?
Ci biir Covid bi nag ñu ngi doon ci préparation yi, parce que tooguñu rek di xaar ñu tijji.
Ok.
Parce que ñu ngi doon suivre événement yi ni muy doxee, évolution bi. Foofu la ñuy basé wu rek ba mën ci waajal. Fi mu ne nii moom bu ñu ne woon suba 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 sax pare nañu, parce que lépp yemb na.
Est-ce que am ngeen ay njàpp ñu leen jàppale ci côté minoterie yi, ci côté ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu élevage, est-ce que jàppale bi doy na?
Côté minoterie yi moom ren dañu innové, parce que bëgguñu liggéey comme niñ daan liggéeyee, ñi daan liggéeyee ñëw indi ñëw dugg bay dem, des fois nga sànni sa 20 sacs, 30 sacs dem bàyyi noonu.
Ok. Ok.
Ren contrat la ñuy liggéey ak ñoom.
Ok.
Waaw, ku bëgg visibilité bi ci war temps la.
Ok.
Waaw, parce que comme ni ma ko waxee, ñun pare nañu, am nañu lu ñu foiré.
Ok.
Suñu foire ñoom bu ñu ñëwee bu ñu ñëwul dinañ foire.
Waaw.
Mais ci contrat bi ñuy liggéey ak ñoom bi yoon day nekk contrat gagnant gagnant, ñoom ñu gis ci seen bopp, ñun ñu gis ci suñu bopp.
Ok, waaw, loolu moom am na solo.
Waaw, ci loolu la ñu waxtaan ak ñoom. Ci loolu am na ñaar ñi nga xam ne amaguñ nañ leen, ñaar ñooñu lañ liggéeyandool pour l'instant, parce que ñoom ñoo d'accord agum ci clause yi ñu leen tegal.
Waaw Khadim, xam nañ ni foire dafa nekk loo xam ni logistique bi dafa cher, dafa metti. Ren nan ngeen, est-ce que am na lu changé ci logistique bi?
Waaw, changé na parce que comme ni ma la ko waxee, ren la ñuy door a foire yu def chapiteau. Ay bâche lañ daan def, fi daan ko def fi HLM. Comme ren dañu changé site bi, dem yóbbu ko promenade bi, foofu chapiteau lañ ko bëgg a defee. Waaw, moo tax coût bi changé na, yokku na. Mais tamit box yi tamit yokku na, parce que Thiès ñu ngi daan foire box 25 000.
Ok.
Ren yokkaat nañ ci 50 000 muy 75 000.
75 000.
Am nañ tamit ay bonne volonté yoo xam ne jàpp nañ bu baax ci foire bi.
Ok.
Waaw, mën nañ ci citer comme le président Omar Sow.
Ok.
Waaw, moom jàpp na bu baax si voilà Renades jàpp na bu baax si kii bi, ci foire bi.
Président Renades, waaw. Ok, dëgg la. Kon 240 box ngeen def ko loolu moom am na solo. Mais tey naka ngeen préparé sécurité bi ak arrivée xar yi, yan disposition yi ngeen ci jël?
Côté sécurité bi moom am nañu rencontre ak préfet. Moom jox nañu avalam que ni sécurité bi moom dina ko gérer. Waaw, mais ci wàllum organisation beeg yooyu, président organisation bi kii bi ñu ko jox mooy xari le 16 la ñuy ñëw à 17 heures.
Le 16.
Le 16 à ku mu neex mën nga ñëw à 17 heures ba minuit. Waaw, minuit moom dañuy tëj. Mais nag dinañ defal dérogation ñi nga xam ne ci régions yi lañ jógee, comme am nañu ay exposants yu jógee Touba, ñi jógee Mauritanie, ñi jógee Gambie ak yooyu, ñooñu mën nañ leen defal dérogation.
Ah, mais à part de xar. Ah.
Mais ñi nga xam ne Thiès lañ dëkk ak alentour bi moom, au delà de minuit xar dootul dugg.
Dootul dugg. Ñu war a génn kañ?
Ñu war a génn le 24 à 5 heures du matin.
À 5 heures du matin. Ok, kañ la cérémonie officielle bi?
Le 22, samedi 22.
Samedi 22.
Samedi 22 à 10 heures.
Ok, est-ce que am ngeen thème boo leen lancé boo leen ci?
Waa, ren moom teen gi ñu ngi ko kii ci cherté aliment bi.
Waaw.
Ci lañ bëgg a waxtaan ak comme minateurs yi yeeg, waaw, dina fekk autorités yi ñëpp toog, ñun ñu discuter ci, voilà.
Am na solo parce que yëpp a ngi ciy wax. Waaw, sécurité aliment bi moom thème bu am solo la quoi. Mais à part ça, même comme thème.
Voilà, moom lañ def tey comme thème ren comme thème.
Ok, kon ñaata jour la? Du 22 au 6 jours nar lay nekk?
6 jours yi, le 17 au 20 au 24.
Du 17, ok, 6 jours lay nekk. Kon lan mooy innovation bi ci am? Lan ngeen indi loo xam ne tey ci biir foire dina am comme foire yi daan am, day am défilé am?
Waaw, dina am concours.
Concours.
Dina am concours ren nag moom. Concours dina am ay innovation parce que foire yi ñuy assister yëpp ak yi ñuy dem yëpp, ñun vainqueurs yi daaw ñu am dara.
Ok.
Mais ren moom bëgg nañ wax dëgg Yàlla ku ci gagné, dinañ la jox loo xam ne di nga ko ci xont ba keroog ñuy foire.
Ah, macha Allah, ndax loolu mooy njëriñ quoi, parce que maa ngi gis yaa ngi ci biir wax, maa ngi gis chaque fois am nga loo xam ne yéen a ngi koy yokk ci foire quoi, te loolu dafa am importance parce que tamit ñëw nit ñëw indi xaram, ñu koy yuuxu, muy dem di jaamante défilé ñëw.
Waaw, surtout compétition yi, comme ñun ñi nga xam ni ñun sax ren gaa compétir ñu Bergerie du Caire, mais dañ naan gis compétition yi da nga ciy dem, da nga naan privé sa xar pendant 6 mois du tëb.
Waaw.
Loolu pertement la, parce que xar bi ci doom yi nga mën a amee xaalis. Da ngay privé sa xar 6 mois du tëb, nga dem gagné benn compétition, ñëw, en retour doo am dara. Mais ren moom bëgg nañ képp ki nga xam ne bokk nga ci compétition bi te gagné, non, di nga am ndàmpaay boo xam ne bu ñu waxatee foire Thiès di nga ci sawar a ñëw quoi.
Di nga non, loolu moom kon nag Thiès instant bi Thiès mi ngi liggéey. Kon ban appel ngay gën a ngay defaat ci nga xam ne ñooy éleveurs ñi nga xam ne bëgg nañ ñëw, mënuñu ñëw, amuñu box? Xam nga ñooñu tamit war nañ même bu ñu amul box.
Waaw, surtout ça, di leen wax nañ ñu comprendre rek ni mu demee la, parce que bëggoon nañu ñëpp assister ci, te comme première foire bu ñuy tijji la après Covid.
Voilà, parce que waaw. Waaw, loolu trop.
Waaw, gars yi namm nañu foire trop, comprendre nañ loolu nag, parce que 200 box rek lañ kale woon, mais yokkaat nañ ba 240 box. Te tamit bu ñu bëggee def foire bu neex, mu am visibilité, visiteurs yi mën a visiter xar yi te duñ sonn, foog ñu def ko benn nombre bu restreint boo xam ne nit ñi dinañ mën a ñëw ci jàmm, visiter ci jàmm, ñibbi ci jàmm te duñ sonn.
Ok.
Waaw, nañ ñu comprendre rek, loolu moo waraloon ñu tëj box yi, yemale ko ci 240, waaw.
D'accord. Ok. À part concours xar yi, lan la ñuy xaar ci biir Thiès? Xam nga Thiès moom dëkk aar la, xanaa parfois di ngeen bégal gars yi ci.
Yooyu moom daana fi am, mais bi yoon bëgg nañ ko yokk.
Bu ngeen ko oui.
Bëgg nañ ko yokk quoi.
Ok.
Waaw, tam mu am ay théâtre, ay yëpp dina am pour permettre des fois ci jour bi xale yi bu ñëwee nga am foo leen divertir.
Oui, parce que foire dafa war a dem ba nekk, dafa war a nekk loo foo xam ni xale yi dañ fa war a ñëw di gis ay xar, di gis ay di dafa war a nekk genre parc boo xam ne dañ koy def
Waaw. Mais nag xale yi léegi bu ñu gisee xar yi, yaakaaratuma dara divertir leen de.
ah.
Waaye gars yi, xar yi, xale yi léegi xar lañ gën a bëgg de.
Ça waaw, c'est vrai. Waaw, kon nag.
Te foire bi moom foiru xale yi la, waaw.
Waaw, bii moom foire xale. Mais actuellement nag yow, est-ce que yaa ngi dugg ci gars yi? Est-ce que gis nga ni instant bi laadum fii Thiès mi ngi niveau mi ngi yéeg?
Waaw, mu ngi yéeg, ah, mais des na de, mais ñu ngi ci nag, ñu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax.
Ok.
Waaw, am na amélioration par rapport ak daaw ak daaw jéeg, waaw.
Ah, am na yokkute.
Te bu foire bi bu xari génnee, gars yi dañ xam ne am na amélioration.
Ok, kon Thiès ak mun nañ xam ne benn association boobu rek moo fa muy REIT.
Waaw, buy def xar benn association bi rek moo fi am. Am na ATEPAP, beneen association moom mooy def volaille bi.
Ok.
Ñoom ñoo nag ñoom ñoo lëkkaloo ci foire bi.
Ok, kon volaille.
Waaw, ñoom ñi nga xam ne lépp nga xam ne moo concerné volaille, ATEPAP lañ ko jox.
Ok, kon volaille dina am, ñoom it dinañ ñëw def seen kii quoi.
Waaw, ñoom dinañ def seen kii, parce que dañuy aménage benn espace boo xam ne ñoom lañ ko jox. Léegi képp ki nga xam ne volaille ngay def, da ngay dem nga rapproché wu si waa ATEPAP.
Ok. Ok.
Ñoom ñoo gérer box volaille yi, ñoom ñoo gérer kii bi.
Thiès tam ku ko wax wax fas, est-ce que ñu yor wàllu fas yi am nañ ci?
Waaw, dinañ ci am wàll.
Dinañ ci am wàll.
Voilà, parce que waxtaan nañu ak gendarmerie, waxtaan nañu ak suñu benn doyen Lamine Diop, moom day yëngu ci fas yi, ak mel ni Sidi Ndaw, dinañ ñëw indil ñu seeni fas.
Ah waaw, kon waaw. Waaw, loolu macha Allah. Kon foire bi ça promet quoi.
Waaw, am nañ ci yaakaar quoi, am nañ ci yaakaar.
Am nañ ci yaakaar, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ba mu mat, ba mu mat.
Amin, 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 amin.
À part ça, loolu la lancé, ban appel ngay def ñi nga xam ni waa REIT, ban appel la ñuy def ci tous les aux éleveurs du monde?
Ñu ñëw ci dal rek, ñu foire ci dal, après ñu ku ne ñu bi waat jàmm, xam ne foire bi foo la rek, kaf foore la.
Waaw, surtout surtout.
Waaw, surtout li ma appel bi may gën a lancé moom si côté concours bi la. Waaw, nañ ànd ak dal rek, voilà.
Voilà, parce que xam nga loolu bëggoon naa ci wax, parce que xam nga concours moom, xar da ngay gis sax ñaari xar yoo xam ne ñoo tolloo lépp, mais du ñàkk benn bu gagné quoi. Parce que mais loolu compréhension.
Waaw, ma tolloo lépp ci xar moom amul.
Xar moom gis nga Am na lu mu bon bon dina am lenn loo xam ne kenn moo la ko
Exemple laa lay wax comme. Voilà, moom laa lay wax, du ñàkk loo xam ni mooy may xar bee mu gagné, mais am na ñoo xam ne duñ ko comprendre noonu quoi. Ça veut dire que loolu il faut que bon ñu
Waaw, ñu kii rek, ku ci nekk booy ñëw nga jàpp xamal li nga yor rek yow. Mais bul xam lu sa morom yor. Voilà, li bon kay mooy nga jàpp sa kër ni yaa mën ñëpp, boo ñëwee ñu gagné la, la frustration bi ngay am moo lay pousser à ce que nga am ay problème ak yooyu. Mais bi yoon moom ñu ngi leen di ñaan ñoom ñëpp rek ñu ñëw ci dal, ñu foire ko ci dal, que le meilleur gagne. Parce que ren am na beneen innovation de taille bu ñu def ci wàllum natt gi, parce que constitué nañ benn jury boo xam ne jury national la au niveau de la FENAFO, de par Aboukan. Ñu ngi ciy liggéey, mais foire Thiès bi lañ koy commencé.
Ci koy commencé.
Voilà.
Ci wàllu natt bi.
Voilà, ko pour wax la dara, ñun ñii sax xamaguñ ñan ñooy natt xar yi. Waaw.
Kon loolu tamit loolu am solo.
Waaw, loolu tamit beneen innovation de taille la boo xam ne foire Thiès bi lañ koy essayé, incha Allah.
Ça veut dire que loolu dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko yor, ñëw ak seen équipe.
Ak seen équipe. Ñoom ñooy ñoom bu ñun bu ñu ñëwee aménagement lañ leen di jox ak wax leen nan la ñuy dérouler suñu concours. Voilà.
Concours yi lan la, ay catégorie yëpp la?
Catégorie yëpp la: mâle adulte, femelle, espoir ak agneau, agnelle.
Kuy inscrit sa xar?
Waaye ku inscription yi nag ñu ngi ci discussion bi, waxta kii waguñ ci. Waaw, mais yaakaar mu changé par rapport ak daaw, 10 000, 5 000.
Ok, d'accord.
Parce que am na ay sponsor si kii si concours yi. Voilà, am na sponsor majeur bi moom, parrain majeur bi, docteur Papa Ali Diallo. Mais en concours yi moom ku ci ne am na ko xam te moom lañ la parrainé. Voilà, li sotti foofu ci concours yi moom la ñuy distribuer après vainqueur yi. Moo tax yaakaaruma ni prix compétition bi dina changer pour participer ci compétition bi.
D'accord. Kon tey ku bëggoon am une information par rapport ak foire Reit di seetaan Samagal TV, kan lay contacter?
Mun na ma contacter, waaw, Khadim Fall, 77 414 10 10, waaw. Yëpp information boo soxla mun nañ la ko mun ñu nañ la ci lii. Voilà, beneen mooy tamit amul ku dëkk Thiès ak ku dëkk Ziguinchor. Ren moom ku ñëw ci foire bi da ngay concours, boo jëndee box da ngay concours.
Ah ok, ku ñëw rek ngay
Ku ñëw da ngay concours, ak nga dëkk Dakar, nga dëkk Thiès ak nga dëkk Mbour a ci bokk yam.
Ok. Loolu tamit loolu.
Waaw, open la, voilà, dina permettre ñu jauger suñu niveau, xam fa lañ toll par rapport ak yeneen régions yi.
Ok, mais box yi ba métrage bi ñaata la? Box
3 mètres 50 sur 3.
3 mètres 50.
3 mètres 3 sur 3.
Yëppay tolloo wala?
Hein?
Yëppay tolloo.
Waaw, box yi yëppay tolloo, waaw.
Yëppay tolloo.
Yëppay tolloo, waaw.
Ok, bu ko léegi nag bu dee nag.
Voilà, xar yi tamit six xar, six sujets ñooy nekk ci box yi.
Ok, du ko ëpp.
Non, du ko ëpp.
Voilà, loolu am woon xam ko, c'est intéressant.
Mbote yi si lay bokk.
Mbote yi ci lay bokk.
Mbote yi ci lay bokk, waaw.
Box bu nekk daal du dépassé.
Box bu ne du dépasse six xar.
Ok, d'accord. Kon message looy wax gars yi? Message.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm rek, di leen jox rendez-vous le 17. Waaw.
Fii ci Thiès.
Fii ci Thiès quoi, promenade des Thiès, waaw.
Promenade des Thiès, waaw. Waaw, loolu moom loolu mooy changement bi, loolu moom mooy li nga xam ne ute na ci ñoom promenade des Thiès waa. Kon mbokk Samagal TV, gis ngeen après état d'urgence bi fi amoon, première fois bi ñuy dem mooy foire bu Thiès. Ñu ngi wax nag képp koo xam ni, parce que gis nañ ci chaîne bi ñëpp di wax nit nu mu bëgg def ba dugg ci laadum, ay conseils yoo leen laaj ak ñi bëgg ay femelle ak ay tëng. Mën ngeen profiter ci occasion bi ngeen ñëw foire Thiès. Thiès soriwul, boo leen ñëwee rek laajte promenade des Thiès waa, boo leen ñëwee mun ngeen fa am loo leen bëgg. Kon foire baa ngoog, ñu xaalis ñu lay gërëm, yow mi nga xam ne yaay président REIT, di la sant, di la wax rendez-vous Le 17.
Le 17. Le 17 au 24 mai.
Ok, merci.
Ok.